Mu fees dell ak fii ci kanam day fees.
Xoolal ni muy feese sa gémmañ gi. Mais ni muy feese di yokk, mais ŋaa ŋaange ko noonu. Del ŋaang melal ni fasu day woon ba ñëw.
Maanaam lu muy gën a fees sa gémmiñ nga gën a ŋaan.
Nga gën a ubbi, gën a tooyal nag.
Maa la ko wax. Te di ko màtt nag bokkul ci jonge.
Di ko tooyal looy màtt.
Ah waay waay waay, am na ñoo xam ne ah waaw waaw bopp.
Xanaa nga kepp cat li tuuti. Barke.
Wala parfois nga màtt tuuti. Yow boo jëmay yow wàññi sa gàllaaj.
Xam nga la ñu adressé la. Nee na ñun ñaar fu ñu gisee waxuñu lu baax.
Loolu la ñuy wax de. Oui, non booy sérieux.
Mais leen rek laa lay dolli. Leen rek laa leen di wax. Li ñuy jaay ci saf-safal nañ ko jënd ginaar yi, dañoo ko seen jëkkër yi te ñime lali tey togg lu neex.
Ah, defe naa ko.
Mais saf-safal moom ku ko ci bawut te jéggi ndax xam nga raison yi nag jéggi ci nekk du ba dafa bëri jéggi du dëgër bopp.
Duñ dégg maadu.
Jooma xale Dakar ba tey ñoo gën a yeewu xale raison ci côté boobu.
Ay.
Xale Dakar yi moom ñu ci bari dañoo tubaab bi yoo xam loolu sax duñ ko utiliser ñu ci bari. Mais raison yi dañoo dëgër bopp jéggi ndaw gi te xamuñu dara.
Vraiment.
Ñu ci ëpp dañuy dëgër bopp ci benn côté.
La majeure partie, c'est vrai.
Da nga leen di teree saf-safal yi tey lañ ko gën a mën a jënd. Te bitig bu koy jaay yaa ci ëpp doole. Bitig bu koy jaay yow la ñu gën a ràññee te du ko teg nii di ko jaay. Ci suuf la koy jaay nga wiiri yow jeeg bi dugg ci ginnaaw.
Tànn li ngay tànn.
Barke Serigne Touba mu doon valeur bu seer nag.
Mbodja, mooy li ma la wax sànq, man pour man kooku commerçante la, day jënd di jaayaat.
Wallahi du commerçant de.
Waaye bi muy wax ak kooku nekk ah nag ndugg nga mu nekk décembre bii.
Mi ngi noonu.
Nañ waxante dëgg Mbodja.
Léegi nag rek jeeg ju ndaw ji ci raison bi te miinaguñu. Àll bi mi ngi toj te gis nga lii ma la wax. Barke Rasulullah laa la wax. Ah ab sa femme moo ma ko tegal samay loxo mu loo doon dossier bu leer daañ naan ma saa yi ñuy dem di def de dépistage la xooma pour xool bu tudd njurukaay.
Waaw, di def kii. Waaw.
Jeeg ju ndaw ji yépp seen cancer dafa yéeg.
Ah.
Cancer de nu mu tudd coronavirus.
Col de l'utérus. Waaw, baax na, yow la wax noonu la. Col de l'utérus.
Cancer coronavirus la ñu am.
Waaw. Mbodja tey di ko wax bu baax wala émission bi ñu dagg ko. Cancer lan?
Cancer de coronavirus.
Ay man waaw, baax na noonu la.
Bàyyi ko noonu day gën a gudd rek gën a métti. Moom la ñu am. Te nee na ma dafay avancé. Dafay avancé. Te am na ci jeeg ju bari joo xam mere nañ ci seeni jëkkër ndax nee nañ damaa feebar tële mu bàyyi ma fi dem takki keneen. Man la góor du muñ feebaru taat. C'est très rare.
Dëgg la. Xanaa góor gu am ngóor dëgg wala góor gu la bëgg.
Nga jël nga toll sa digg góor toll di nga war a toll sa jeeg di day dem jëli ay saf-safal ay mutaad ak ay daqaar.
Te kaay wax la nag benn affaire côté boobu, jigéen na fa gën a gore góor.
Ah waaw waaw.
Jigéen na fa gën a gore góor 100 000 yoon. Jigéen a ngi sëy jëkkëram ay 10 at wala ay 5 at, góoram mënul dara, mu boole lu ko neex ak lu ko naqari sëy muñ te kenn xamu ko. Waaye bu doon góor at du la ko muñal.
Xam nga kañ leen gën a xam nga kañ leen gën a gore xam nga kañ leen gën a gore góor xam nga kañ leen gën a gore góor.
Ñoo gën a baadoo la.
Ba ñuy ànd ak yow nga dee ñu toog 4 weer ak 10 fan.
Ah, dee ko muur dee ko jërëjëf.
Boobu lañ gore.
Ah, wax jàng googu.
Boobu lañ gore nag jooma.
Jigéen ñi ay góor lañ nag.
Boobu lañ gore ñu ànd ak yow nga gaañu.
Teen di muuraay ni mettee.
Yàlla na yeex. Ñu toog tënj la weer ak 10 fan yoo xamante nii ci jaamu Yàlla gi kese yor sunu kurus di la ñaanal.
Fa la gore mën a yem. Lu leer.
Foofu lañ la gën a gore.
Fa la gore mën a yem.
Boo ñu tuddee góor ñu daw xalaatuñu góor ñu ngi toog di la jooy. Am na ñu ca jaare nee nañ sëyatuñu ndax dañuy jooy seen jëkkër ba léegi. Am na ñoo xam ne nañ sëy teel na.
Defar woo sax pour nit gis la bëgg la.
Jeex na tàkk dinañ toog.
Jaaro sax takkoo ko xeeñoo neex.
Mi ngi noonu.
Gore a ngi noonu.
Am na ñoo xam nee nañ di nga toog lu mat 6 ans da nga naan teel na pour ma sëy. Góor tey tey bu jabaram dee ci jour sarax bi bu gisee jabar sëy.
Bu gisee déggoo li ma la wax. Boo xefee la muy jooy mu ngi xool ca dëj ba xale ba ca gën a mool.
Moo tax nag tey jii ku fi defi saf safal ba rey sa bopp yow la.
Moo yaa koy wéetoo.
Yaa koy wéetoo. Ba neex la dinaa la bégal nga bég ma bég. Fexeel tooy neex xat.
Kese.
Fexeel tooy neex xat. Fexeel set wecc. Fexeel bari jàmm am regaaru caay-caay bi jommal góor. Ak li toj yóor gi. Moo tax am na jigéen ñoo xam ni da nga leen di gis xam dañoo jonge mais seen cadre jonge boobu dañ cee boole cagawuñ. Moo tax mënuñoo téye sa jëkkër. Man dinaa doon jeeg bu saf sàpp man. Dend ak yow nii man. Sañ sa ba jeeg xeeñ cuuraay te yow sa dara jugut. Joomaa sa dara jugut. Tiitoo.
Tiit ah man de loolu ma tiital en tant que jigéen.
Góor lu mu yar gis nga góor joomaa ku fexewul nekk saytaaneem. Billaahi doo ko téye. Joomaa góor ku fexewul nekk saytaaneem doo ko téye. Fexeel ba dugg ci biir bopp bi. Parce que góor guddi lay xalaat. Góor guddi ngay wax ak moom mu dégg la. Góor guddi nga koy gën a miinal sa bopp. À part lekk geeg naan gi jàllee.
Bu guddee fexeel ba tout muy dégg sa voix kese bu am jàmm. Fexeel muy sant sa xet gu neex gu muy jële ci yow.
Dëgg la.
Fexeel ndiggam li nga ko ci dugalal lu neex, muy riidala lu neex, di la xool di xaacu.
Maa la wax loolu. Xam ne kii yóbbu nga ko foo xam ne ah waay.
Nga xam ne kii sama jëkkër ji jekk joomaa ni ma bëggee jekk bu jekku jëkkëram ba xam ne jekku nga ko ci kaw lal.
Xam nga loolu plus la ci jigéen. Loolu ay point yooyu gañe la ci jigéen boo jëm.
Barke Seydina Muhammad, jooma dama bëgg ko jekku sa jëkkër ba xam ne jekku nga ko ci kaw lal.
Bu guddi jotee nga ñuus ko lu toog.
Jooma bàyyi mu waay.
Waaye fayu gi am na ci solo.
Jooma sa jig xanaa xamoon ne jooma góor lépp neex-neexam yépp ci ndigg la, te bopp bee xalaat di réagir. Waaye tant que ndigg laa ngi neex, dégg man la boo tàmmoon te yor sa jëkkër, saa yoo toogee ak moom sa loxo bi ne ci biir tubéy ji mu ci yëg boppam di neex, dootul toog minute foo toog saa yu wàccee fa muy liggéey xel mi yëpp naa gaaw wàcc dem toog ci wetu jomaam, tubéy ji dugg sama loxo bi dugg sama biir tubéy ji.
Tàmmal nga ko lu neex.
Barke Rasulullah.
Tàmmal nga ko ko.
Te lii ma lay wax nii na ko jeeg ji bàyyi xel. Gis nga asamaan si bu mu nawetee dëgg dëgg dëgg, maa ci gis jeeg boo xamante nii boo asamaan si mësaan xiin ba ngelaw li commencé, fekk na mu pare néegam bi jooma, néegam bi day mel ni àjjanay firdawsi, mun a yóotu waa ji ci biir taw bi sànni ko ci biir néeg bi.
Maa la ko wax. Ñaw.
Jooma nekk ceeg moom nekkin gu neex goo xam ni des fois asamaan si xiin fekk ndaw si liggéey, waa ji da koy woo taxaw ci balcon bi, foo toll wàcce ko.
La mu ko ñamal a neex.
Barke Rasulullaay.
Ah
Waa jooju ba tey may wax ak yow te nii laa leen xamee, waa ji du muñ taw,
ah
asamaan su xiin lay bañ,
yaram bi jóg. La muy laaj nag ci lool.
ndax ci loolu la ko jabar da ko cay yàq, da ko cay yàq yaxeet. Buy taw nit ñi dékk ca feek dugg fee génn fii, moom day yóotu waa ji ci biir taw bi, moom balaa sebet dina am ñaari mi nugg yu neex yoo xam ni moo ne ci bopp waa ji.
Maa la wax loolu. Cuuraay cuuraayam bu neex. Xet gi di gilli fu ne.
Wallaay azim nga dégg mu naan sa tat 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 waa ji, ma ne la foo nee na ma am na jour boo xam ndaw si de mu ne ma tàmbooji xool soxna Mbooji dem naa un jour sama nijaay gaañu, ma dem ci dëj bi. Xam nga néegu seng yooyu, nee na ma ànd ak sama jëkkër dem ci dëj bi, bu ñu robee ba ci guddi gi ma xam nga man yooyu boobu koy wax sama xol bi day neex, dama lay jege man.
Waaw. Muy làmb. Yooyu nga bëgg, yooyu nga bëgg. Maadu buy làmbatu di wut fu mu làngee.
Déedéet, waa ji naa ko fu ñuy tëdd nag tey moom a jaaxal. Ndaw si dem àbb benn néeg pour tëdd faa waa ji, naka lañ tëdd rek taw bi asamaan si commencé sa tat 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 dégg waa ji jóg.
Ay way. Dem tàbb tàbb baaxul.
Mu ko yow ñu ñëw dëj, sama nijaay moo feebar, ñu ñëw sama nijaay gaañ, ñu ñëw ngay laaj. Mu ne ko sa nijaay suul nañ ko ba pare,
Waa kii jëkkëram ji nag, jëkkëram ji tamit kii lim tàmmal jëkkëram ji neex na de.
sa nijaay suul nañ ko ba pare. Jëkkëram du muñ taw. Nee na ma fa asamaan si xiinee jóg na. Noonu la jeegu sedd amee,
Dëgg la.
noonu la jeegu sedd amee. Am na jeeg ju mën sedd, am jeeg ju mën nawet, am jeeg ju mën tàngaay, waaye sedd, waaye sedd non jooma say dëgg nag, sedd ak nawet a ko tax a jóg.
Dañuy mënante. Waaw, bu ci gën a neex yooyu noonu diggante nawet beeg sedd beeg.
Say dëgg sedd ak nawet moo ko gën a neex, moo ko tax a jóg. Tàngaay xam nga lu ci neex? Ay sàgganu raay, des fois nga pellal sol lu yaraax romb ko xel mi ne ci ak sa yu mbetteel yooyu, fekk la ci waañu aj la, fekk nga sa robb bu yaraax, fekk la ci ruus bi ngay sangu ma fekk la fa, waa yooyu neex na tàngaay.
Ci tàngaay. Bu dee seddaay bu ci dàq,
Mais sedd xamul tax sëyam neex, lépp mën naa xewee ci biir mbàjj mi.
jox ñu benn exemple, dañ koy soxla.
Booral dafa baax ci sedd. Te joomaa gis nga booral bi soo paree da nga koy labal.
Ñu mbay
Def naa ci vidéo. Man lu man na ma wax sànni ko sama compte mu dem, dara faga fara jentewu ma.
danga koy
Boo sëyee sa jabar ci sedd ba pare labal ko ci, bul daanu rek génne. Jeeg jaa ngi koy jooy, digal ko ci biir ba ko mu gàll ba jeex.
labat mooy lan? Te loolu daal gàll nga ko tuddee.
Waaw, gàll la. La luq luq, xool nga awra bi daan nu muy def luq.
Ay la illallah. Waaw, bruit boobu xam nga booy gàll da ngay def bruit
Ah, gàll la.
ak ni muy génnee di tëb.
Waaw yow expérience dafa am solo.
Wax nga dëgg. Ay Mbodja yaa am expérience nag.
Barke Seydina Muhammad, gàll la.
Mbodja yaa am expérience, yow daal expérience sexe daal doomu aadama ëpp la ko.
Ah ah, waaw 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 waaw, sama dama ko téye, dama ko téye.
Nañ ko nangu, loolu am na.
Loolu noonu muy def noonu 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 dafa am solo. Moo tax sëy ci biir néeg mu sedd bii, soo ko demee tey ji ba nga xam ne sa borom kër yëg na boppam ba pare, na ko ci labal ndànk kottu la nag.
Labal mooy bàyyi.
Waaw, yow xam nga ne kii daan na ba pare, mais bul daan do génne. Joom loolu day wàññi mbëggeel.
Day wàññi mbëggeel.
Day wàññi mbëggeel. Am na góor ñoo xam bu nekk nag rek rocc benn ko yor peel. Rocc rek nga tourné nelaw.
Ci kan lay wàññi mbëggeel? Ku jigéen ki.
Ci ku jigéen ki du la nobati. Ni ñu loo gis siital da caa baax. Loo gis baaral da cee baax.
Mais
Ceebu wooru ko weeru koor togg léegi rusi léegi ñulug léegi sibet léegi sóor léegi neexut.
Danga koy baaral.
Danga koy baaral.
Maa la ko wax.
Baaral boobu dafa am solo sa sëy. Baaral. Boo baaralee ba ni nii nga puus ba xam ne nee na la waaw nga ne waa tekk.
Nangu naa.
Mbir mi du doole.
Ba ci biir néegu sëy des fois nga ralentir def yenn képp ko ci biir képp nandite Yàlla boo xat boo seere keppee rek mu seere.
Ralentir. Waay yow waaw. Waay yow jooma. Ah tamit nga kepp ba kepp ki wëndeelu.
Muy rocci ndànk.
Ah nga puus ba mu ne la waay nga ne ko ci tekk.
Ah.
Moo taxit na bu gallee ba pare ba ko fa ba mu siit ba jeex.
Da ci am solo.
Ndax góor bu tuuree ndox dañ ne leen ndax taxawal ba mu siit ba jeex. Lu ko may doo mën a julli.
Balaa sobe bi.
Ndax ndox mi mën ngaa dem ba ci digg ba mu génnaat. Noonu la siitale baaxee ci sëy. Soo paree soxna nu yóot torson fompal la wala nga dugg ci biir douche bi raxas su set.
Te loolu sax secret da cee de.
Ah
Gall boobu yooyu di mujjee génn lu doy waar a ngi ci. Ci diggante ñaari way dencante.
déet, xanaa xamoo ni xanaa xamoo ne xale tey muusuñu.
Loolu am na loo ko ciy def. Moom boo jë beneen affaire la.
Xanaa xamoo ne xale tey muusuñu.
Dernière boobu.
Xam nga fan lañ Muusa dee? Ba nu jëlee lay set yi. Lay set yi bañ ko jëlee di ko fompo di dugal ci douche ba léegi say yaa ngi tas.
Lingette di.
Muusu waar ngay yor.
Mbooju noo ko tudde nga ne lam set nga wax.
Lingette, lingette.
Lingette di. Mbooju Yàlla toppewu la dara.
Man lu ma saf laay wax, surtout français gi. Te noonu laa ko bëggee nag, français rek laay làkk.
Ba xam loolu danga ko dégg nag.
Yaa ngi dégg? Jooma soo ko jëlee fompoo ko tout le temps nga ñiit ba mu set ak sànni ci douche bi. Loo tàqali sa borom kër day yomb.
Leer.
Te xale yu bari moom la ñuy jëfandikoo. Jeeg da nga daan yor sarbeti ndaw yi wala torson bu weex tàll sooy tëdd. Ñu ngi naan ñaar benn nga ci yor. Soo bëggee kolonteeg sa jëkkër bi laa yow mi diini.
Benn.
Benn torson nga yor wala benn sarbet bu ndaw. Boo sëyee ba pare.
Soo pare.